Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Ah, man tey am naa cër boo xam ne tey waroon naa mën a woo Aby Ndour, ne ko: "Aby, li ngeen di def nii yëpp waru leen ko def." Amoon naa cër pour woo Viviane, ne ko: "Li ngeen di def nii waru leen ko def." Même bu ma bokkuloon ak moom da ñoom dara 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 laa yow mu jini dara, ma nekk jàmbur Yàlla rek, ñu nekk Sénégal gi ñu bokk, amoon naa pour war leen mën a woo. Mais xam nga fi kër yëpp am problème, kër yëpp ñoo am problème, kër famille yëpp, amul benn famille bu amul problème. Mais famille dafa am cër bu mu am. Yàlla sax moo ko wax: ku ko tas da lay rëbb, ku ci def naka su dul noonu da lay rëbb. Kon donc nga am dëgg nga bëgg ko tas, da lay rëbb, nga ñàkk dëgg bëgg ko tas, da lay rëbb. Mais tey dama leen di wax benn mbir rek. Yow Viviane, yàgg Aby, yéen yàgg ngeen am pourtant problème. Loolu yàgg na, loolu boobu sax est-ce que rawul juddu xale yi ak lu mën a am day mas di am. Mais loolu du lu jar rayante, du jar xuloo wala wax ci kaw wala nangam, parce que am na luy cër. Cër bi bu ngeen ko xoolee yéen ñaar ñëpp tey, cër boobu su ngeen ko amee Sénégal, Yàlla ak Youssou Ndour moo tax. Tey Viviane bu ko Sénégalais yi xamee, Yàlla ak Youssou Ndour la, ndax buuba moo taxaw ba Youssou Ndour taxaw Viviane ba ñu dégg ko tey ci Sénégal. Tey Viviane bu amoon tey ñu muy njëkk a gërëm ci kaw suuf, famille Ndourène lay gërëm. Léegi ana yéen ñaar, kan moo gën moromam? Kenn gënul moromam. Aby gënul Viviane, Viviane gënul Aby, parce que yéen ñëpp yéen a bokk benn kilifa. Tey du ñu wax ay Baye Elimane, ñooñu mag lañ jamono ji, ñaanal leen gudd fan ak wér. Mais tey bu dee Youssou Ndour la, seen mag la, seen papa la, seen nijaay la, seen maam la, seen lépp la. Mais Sénégal kenn mosu ko dégg si anam yu mel nii. Am na ñu bëri dañuy ñee fameem. Yàlla suñu borom xam na li may wax. Dañuy teg bët fameem. Du waxuma rek ñi mu jur rek geñoo leen de ci geñoo wala ñu mu jur ñoo xamante nii xamul ma lax ay mbokkam la ñu ko jege wala ya déedéet. C'est parce que Sénégal moo am benn mbir moo xam ne gis nañ ko ci Youssou Ndour, mu jaaxal leen. Luñ ko wax rey na nit ak dem na ci jabaru jàmbur ak lu mën a nekk, du tontu. Loolu yëpp dañ koy dégg. Man sax da ngeen may dégg ma attaqué ko, mais du ngeen dégg mu tontu. Mais tey dafa am lu nekk seen diggante, yow Viviane ak Aby Ndour. Bu ngeen doon xuloo fii ba àddina bi asamaan si daanu, li ngeen bokk dootul dëñ. Léegi yéen lan ngeen ci mën? Xuloo bi lan ngeen siy gañe? Du ngeen si gañe dara, amuleen lu ngeen siy gañe. Bu Viviane génnoon di tontu, du ci am dara. Aby Ndour noonu, seeni doom noonu. Kon donc am na loo xam ni faaw ngeen bàyyi ko xel, mooy deret xas na jaxasoo. Tey deret xas na jaxasoo. Tey Philippe Ndour mënta gën Youssou bu Aby, munta nekk moom tamit noonu. Te tey doomu Aby day simmi yére Doomu Viviane day simmi yére jox doomu Abi mu sol. Loolu du ngeen ko dindi, mun leen ko dindi. Bu amee ñu def ko, ñàkk ko def, Yàllaa joxe cër boobu. Ndax Yàlla ci diggante cousin ak cousine wala cousin rek lay bégee ba ree. Loolu boo demoon léegi boroom xam-xam yi loolu lañ lay wax. Mais jàpp leen nii Adamo moomu noonu, mais bu Adamo munul àtte, munul leen àtte. Yéen seeni mbir moo mag Adamo, seen cër du cëru Adamo. Adamo am na loo xamante ni tey jii bu ngeen ko gisee mu di ko def di am sañ-sañ ci, mais tam parce que yéen a koy may doole bi. Adamo ñi koy may doole mooy ñi koy woo di ko jox ay vidéo jàmbur, ay waxu jàmbur mu di ci wax. Tooñul kenn de, Adamo tooñul kenn. Adamo am na seen kër am na problème, seen famille am na problème, du génn di ko wax. Adamo du génn di wax, du ngeen dégg fenn Adamo di génn wax fa problème famille. Mais da ngeen koy dégg muy wax naan yéen a may yónnee awra jigéen ñi, li laa bëgg Sénégal mel, fii laa koy teg, man moom maa ngi nii. Kooku di leen won ne leen moom li leen gën a intéressé mooy ngeen xool xel mi muy demee. Mooy yéen ci seen bopp, yéen ñii nekk di jox seen bopp Adamo, danaan ngeen yar seen bopp. Yéen ci boppam lay waxal, yar leen seen bopp. Parce que bu leen tuddalee taat am na taat, bu leen tuddalee bopp am na bopp, bu leen tuddalee geen am na geen, bu leen tuddalee famille am na famille. Fii loo wax ci nit rek am na ko. Léegi ana lan mooy waral Adamo war a wax ci Abi, wala Adamo war a wax ci Viviane, wala lii wala lee, mu war a nekk loo xam ne Sénégal dana nekk luy tax famille ba tas wala famille ba ñàkk ànd wala dara. Rus leen ci Youssou Ndour te Yàlla tax. Xam naa ni nekkuma ci moom, mais suñu borom won na ma ci moom amul lu ko neex. Te bëri na nag ay fank-fank yuy am te duñ ko dégg mu wax, du génn wax ci place publique bi. Mais yéen ñaar lu ngeen mën a mer ak seen doom, lu ngeen mën a mer, bàyyi leen xel famille bi quoi, ngeen am tuuti dal. Parce que am na ci yu bëri mënuñ leen sax di ko wax nii. Am na loo xam ne dafa xóot, weesu na seen gis-gis. Day laaj sarax ñu def ko, day laaj ñaan ñu def ko, day laaj dox ñu def ko, day laaj. Wóor na Serigne Touba, dama leen wax lu ngeen mosul a xam. Youssou Ndour am na ay nit yoo xam ni mosuñu lekk dërëmam, soxlawuñu dërëmam, bugguñu dërëmam, ñaanuñu ko dërëmam, mais dañuy toog di ko jàpp ci jàpp boo xamante ne ni da koy jàppale. Léegi-léeg sax ku war a jege ci moom war a yàqu, ñu génne dara jàppale ko te du ko xam. Léegi du ngeen jéem a bàyyi xel ne li leen suux yéen ñaar ñooñu moo ëpp doole fuuf coow lu ndaw lii ngeen di yëkkati. Sénégal lu ñu nettali la ñu bëgg. Ku nekk am na loo xamal sa morom ci àdduna, mais ki ci gën mooy ki koy noppee noppi. Kooku moo gën, moo gën. Li ñuy dox ci Ndakaaru sax di ko gis, buñ ko doon xëy di ko wax, bërëb boobu am na ñu bëri dootuñ fa jaar. Waxuma la lu ñuy wax ci nit, kon kenn dootul dem ci moom. Te Yàlla moo bëgg nit. Viviane, yow yaag Abi, yéen a waroon nekk sax ay xarit yu gën a garaaw. Ku liir dëgg seen diggante yéen ñaar, fàttaliku dëgg bi ngay dëkk ci presse Viviane, lu bëri mënuma sax di ko expliquer, mais jàppal ni yow Viviane, Aby Ndour moo war a nekk sa xarit. Yow Abi, Viviane moo war a nekk sa xarit. Parce que da ngeen am ay jàpp, seen jàpp yooyu ngeen di am noonu, su ngeen àndee rek day nice. Yéen ku ngeen xeex mu daanu, su ngeen àndee ku ngeen xeex mu daanu, barke Maam Serap Fall, ku ngeen xeex mu daanu. Kon donc yéen xool leen lan moo tax ñu bëgg leen tàqale, ndax loolu est-ce que moom loolu cër la bu leen di màggal yéen fi ngeen war a dem. Yéen a war a nekk avocat ñëpp. Wasalaam, am leen jàmm, Yàlla leen Yàlla defal déggoo ngeen juboo ci jàmm ak salaam. Way xool leen rek ni bëri na fi ay famille ci Sénégal, kenn du leen tudd. Ñun suñ borom jagleen ñu Nduur ñu koy dégg fu ne. Kon ku bokk ci yow rek am na cër. Te boo xoolee Sénégal yépp, maam Jaara Buso, Buso Baali Mbàkke, bu ko weesoo Nduura Waali Mbegaan Fala Mbàkke rek ngay dégg. Mbàkke boobu fa nga koy dégg dafa am lu ko waral. Jël leen cër boobu ngeen téye ko ba mu dëgër te mu nekk seen ngànnaay. Jaa ngeen jëf,